Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Adama Sène, bokk ci assistance sociale bu AATGW social. Ñu teew fii tey jii si Malika Montagne, di fi fekk suñu benn yaay boo xamante ne dafa am ñetti doom yoo xamante ne dañoo wér di xel. Te ni ngeen ko xamee, nekk ak benn malade mental dafa métti, sàkkaa nga am ay malade mentaux ci sa biir kër. Léegi nag ñu ngi ànd ak waa AATGW social, ñu fas yéene dugg ci biir kër gi, xool naka la sunu yaay di dundee ak malade yi. Bisimilah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Neen dafa coono yi, maa am ngeen jàmm? Alhamdulilah.
Jàppal.
Tey nga xam.
Ci la bokk.
Grand, naa def? Ça va? Noo tudd?
Moussa.
Moussa.
Waaw.
Fii nga dëkk mooy fan?
Fii laa dëkk.
Fii fan?
Fii laa dëkk si kër gi.
Sa papa nu mu tudd?
Sama papa gaañ.
Sa papa daa gaañ?
Waaw.
Sa yaay nu mu tudd?
Fat Faye.
Fat Faye.
Waaw.
Am nga soxna?
Déedéet.
Lu tax amoo soxna?
Déedéet.
Bëgg nga soxna?
Waaw.
Ah, koñ bi amoo kenn koo fi xool?
Déedéet.
Amul kenn ku la fi nopp tamit?
Déedéet.
Lan nga bëgg tey ñu defal la ko?
Man xaal.
Nga ni?
Xaal.
Luy loolu?
Xaal.
Xar. Ah, sa waay, yow li nga bëgg yow mën a de. Baay Paate. Waa xaar ñu ci biir, ñoo ngi ñëw. Ginnaaw bi nga xamante ni yegsi nañ fii ci diwaanu Malika Montagne, ñëw fekk fii yaaju sonn, yaaju yàgg muñ ndax ak njabootam. Sunu yaay, nan nga tudd?
Man Fat Faye laa.
Fat Faye, fii ñu nekk mooy fan?
Fii mooy Malika Montagne.
Sunu teewaay fii ci bërëb bi mu mel ni bokk na ci li nga sabab, waaye ndax mës nga maa gis?
Déedéet, mosuma laa gis de.
Xam nga ma?
Déedéet.
Mu mel ni xamuma ko, moom tamit xamuma, comme ni nga xamante ni noonu lañ koy faral di waxee. Liggéey bi Yàlla la ñuy def, ngërmande Yàlla la ñuy sàkku. Sunu teewaay fii, xam ngeen ni association taxawu ñu wéré di te Yàlla rek tax, ñi muy dimbali mooy malade mental errant yi, waaye ñu ñëw assistance sociale bi di dimbali malade mental abandonné, malade mental yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi. Sunu yaay, bëgg nañoo xam sa doom ji taxaw nu mu tudd.
Moom Moussa la tudd.
Lan nga ñu mën a wax ci feebar bi nga xamante ni moo ko dal?
Moom daal nii la judduwaale daal, xel mi neexul, waaw.
Nan lay doxee? Day yàq, day tooñ, day nan la koy dundee?
Day yàq moom. Seen néeg mi ngi nële, néeg bële mooy seen néeg. Day jël par yenn saa bu dikkalee day jël matelas yi dagg ko, seen darab yëpp la xotti. Darab yu ñu lal sax dama koy lijjanti ba lalal leen yëpp. Su yëngatoo daal yëpp lay xotti, day xotti yére yi, di xotti darab yi, di xotti matelas yi. Kii tamit noonu.
Maanaam dafa mel ni daal dafay am lu koy daaneel wala day crise?
Du lii de, waaye day mel comme daal dafa mer.
Dafay xabtalu.
Waaw, di jël di yàq.
Di yàqate rek.
Waaw.
Mais à part yàqate boobu nga xamante ni mu ngi koy def ci biir kër gi, da koy def ci koñ bi?
Ci koñ bi xanaa bu génnee, buñ ko xam nga xale yi moom duñu bàyyi kenn ak noonu. Su sax yaram xawee naqari rek dañ lay topp. Léegi nag buñ ko toppee nag mu nekk di defanteeg ñoom ci mbedd mi, di sànnanteeg ñoom ay xeer, di dàqanteeg ñoom.
Di dàqante ak ñoom. Keneen kii ñaata at la am?
Kii Ablaye moom war na am 23 at.
23 at.
Waaw.
Ablaye nan lay dundee ak feebar bi?
Ablaye tamit moom it noonu lay def, moom it mënul wax. Man maa koy sang, bu demee douche maa koy defar, ñoom ñëpp. Moom mii sax mënul sang boppam.
Allahu akbar.
Rakk ji it mënul sang boppam.
Allahu.
Ñëpp maa leen di defar.
Ñoom ana seen papa, mi ngi fi?
Seen ñoom, moom mi seen papa mi ngi fi, waaye seen papa daf maa bàyyi ak ñoom, daf maa abandonné, bàyyi ma ak ñoom.
Lan moo tax mu abandonné la ak ñoom?
Ah, man kay xaw ma lu tax, xanaa dafa xam ne ñii duñ ko amal njëriñ, xëy na loolu moo tax mu ba ma ak ñoom, bàyyi ma ak ñoom.
Comme ni ma koy waxee ci jamono bu nekk, baay booy ay waay, xool leen ci Yàlla, ragal leen Yàlla, dee leen xool seenu njaboot ci ñi nga xamante ni dañoo ñàkk ay tuut tànk te bëgg ko lool, Yàlla dénku leen ko. Bu leen Yàlla mayee tuut tànk ak nu ñu mënti mel, bu leen jël rek responsabilité bi ba ma ko seen yaay. Te pourtant day doom joo gis am na baay. Est-ce que du sax lii nga xamante ni moo leen dal bàyyeekoon na ci baay? Waaye ñoom feebar bi bu leen xësee dal rek ñu mujj leen abandonné. Ñetti malade mental, ñëpp nekk ay mag. Tey jii kenn ku ci nekk waroon na am soxna, waroon na dimbali boppam, waroon na dimbali yaayam. Tey nan nga koy dundee sunu yaay, ñoom ñett ñi nga xamante ni waroon nañ laa jëriñ, tey ba tey nga kon ne di dund ak ñoom, noo koy dundee?
Xanaa dund bu métti.
Ndeysaan.
Dund bu métti rek may dund ak ñoom, dund bu métti.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Man maa leen di sang, di leen defar, te man dama feebar.
Ndeysaan, lan moo lay metti?
Man dama amee tension, amee diabète.
Allahu akbar. Dafa amee tension, amee diabète. Tey njabootam gi yaakaar ko tey yéen.
Daf ma dab ci biir li may dund ak ñoom, loolu yëpp daf ma dab ci biir dund. Diabète bi daf ma dab, tension bi dafa dab.
Bi nga leen yóbboo hôpital, ban feebar lañ la wax ni moo leen dal?
Man mosuma leen yóbbu hôpital ndax xaw ma lu ma leen yóbboo.
Laa ilaha illallah, ci Yàlla suñu borom. Allahu akbar. Grand, na nga def? Ndeysaan, mënul wax. Grand, na nga def?
Ablaye.
Noo tudd?
Kii.
Kan?
Kii.
Noo tudd?
Kii.
Loo bëgg?
Dara.
Ah?
Tabo.
Ndeysaan, yaa booy, mu nekk lu metti, nekk lu doy waar. Lan ngay xaar ci ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan jamono bi?
Li may seetaan, xanaa ñu dimbale ma rek. Ko am sa ndimbal rek dimbale ma te Yàlla tax. Waaw.
Bëgg nañoo xam sunu yaay fii nga xamante ni fi lañ ñëw. Gis nañ ni ñu ngi jëm ci activité actualité tabaski. Tey en tant que yaay, njaboot gi wër la, seen wayjur abandonné la, tey nan nga koy waajalee ci tabaski bi?
Man kay dama toog rek di xaar Yàlla.
Xale yi xotteeguñ. Lu tax?
Ndax man mënuma liggéey parce que dama feebar moo tax.
Xale yi xotteeguñ. Xanaa Yàlla indi na ci kër gi xar nag xanaa.
Sama doom mag bi moo fi nekk di tës tësi, kii sama mag la.
Ndeysaan.
Néew liggéeyam demewul noonu.
Ndeysaan.
Moom moo ñuy jox dépasse, moom mooy tës tësi ba ñëw, su ñëwee jox ñu ñu lekk. Man mënuma liggéey parce que man dama feebar.
Ndeysaan. Pate kaay ñu laaj sunu yaay. Mu mel ni sunu yaay xolam tooy na. Yaa booy, na nga def? Yaa booy, ndeysaan. Allahu akbar. Ndeysaan. Ndeysaan, sunu yaay metti na. Sunu yaay, sa xel ci lan la dem ba nga jooy? Lan moo lan la sa xel dem?
Ñun dañ fee xaw a sonn. Fi nekkee ba tey am na 12 at fii si suñu kër gi. Ñu yore sama yaay sonn bay bëgg a dee. Metti ñu maa ngi moom fii ñuy bëre rek di dem rek di ñëw. Te soo amoo foo jëm, yelwaane amoo foo jëm di wax, ndax koo dem benn mu jéppi la, nga dem ñaar ñu jéppi la. Man damay roon ma so di liggéey montagne si boota mbalit ak sama fóot. Ñu ànd nekk fi di bëre moom ak njabootam gi nag ak samay njaboot. Xam nga dafa metti.
Ci Yàlla.
Jooy nag moo tax ma jooy, sama xol moo tooy. Sama yaay la fi bàyyi.
Ndeysaan.
Ñuy bëre ba jon Yàlla tey ji.
Ndeysaan. Allahu akbar. Ci Yàlla suñu borom.
Xam nga boo nekkee toog nii rek duñu xam. Ndax li booy dégg ñu ngi def dara si àll bi, ñu ngi koy maye, ñu ngi koy def, te yow jotoo si. Ngay dund nii ak say waajur ba say waajur génn àdduna, nga toogaat di ko dundaat ba joni Yàlla tey jii, xam nga dafa xaw a metti. Soo gisee lu mel ni sa xol nag il faut mu tooy xalaat.
Mu mel ni moom jëkkër ji da ko woon ginnaaw ndax njaboot gi. Tey loolu lan la la def en tant que nga nekk magam?
Dafa metti, dafa metti te
Bàyyi koog ñett ñu am feebaru xel.
Seetaanu ma ko si nag benn yoon.
Mi ngi koy wax kay ci biir kàddu.
Dañ see ànd ba joni Yàlla tey ji ak suñuy dëkk ak suñuy mbokk. Loolu ndax mbokk tamit bu amul pour dimbali la, loxoom jotul ginnaawam, comme ni sa loxo jotul sa ginnaaw doo ko mën a bañ.
Ndax jamono bi yéen a ngi waajal tabaski gi?
Ñu ngi koy ni ngeen ñu fekkee nii rek lañ koy waajale.
Kon xale yi ci kër yi, kër gi, kon xale yi ci kër gi kenn xottiwul?
Xotti lu ñu kenn.
Kon de xanaa fu xotti amul xar jegewu.
Déedéet.
Bay Pathé Souma.
Moom mii bu tabaski jotee, taliba, buntu taliba am na kuñ fay wax Duudu, foofu lay toog di séentu borom xar yi. Bu sama waa kër yi amul fa lay toog fanaan ba bët set.
Allahu akbar.
Xool ñu yore xar yi mu di leen topp seet, wallahi azim.
Allahu akbar.
Xam nga loolu nag metti na.
Metti na trop. Bay Pathé Souma, yaa Adama Sène dem na, Serigne Fallou Diouf dem na, sunu ronkoñ yi jeex na, amatuñu ronkoñ, mu nekk lu metti. Nañu taaxir lu tuuti accueillir li nga xamante ni moom moo di surprise bi ñu leen indil, ñu xool nan lañ koy dundee, nan lañ koy accueillir, après ñu wéyale li nga xamante ni moom lañ tàmbali. Xoolal ma bàyyi, xoolal ma lii, metti na. Ñi ma àndal ñëpp a ngi jooy, ñi ma àndal ñëpp a ngi jooy, ñii ñii ñii, ndeysaan. Cey Yàlla, akamaa jaax, akamaa jaax, akamaa jaax.
Aka maa jaaxle, sama njaboot gi yaakaaruñ ku dul man. Balaa may gën a am gàcce rek tabaski jub si. Maa daan am di leen defal, daan leen xottil, di leen jëndali xar. Waaye ren aw ma sax lu ma lekk. Ku amul lu mu lekk fan lay jële lu mu xotti? Mbaa mu cay teg xar wala xartum. Ay waay, jaaxle naa. Su ma duggee sama biir kër gis sama njaboot, sama gàcce. Aja Moussa, kontaan nga?
Mais.
Kontaan nga?
Mais.
Waaye fa sax lu mu dépensé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, sunu baay, xéewalu Yàlla yegsi na. Lii yaay borom xar maa ngi nii, xartum baa ngi nii. Bul ñu sant, bul ñu gërëm, dellool Yàlla njukkal, xam ne lii Yàlla rek la neex. Ñu xaar li nga xamante ni moom moo di surprise bi, di xaar sunu waajur wi. Ndeysaan, taxawal ko noonu. Sunu yaabooy, ginnaaw gëj ngaa tabaski, tey indil nañ la xarum tabaski te Yàlla rek tax. Sunu yaay, ñu fas yéene teg ci 10,000 te Yàlla tax ngir nga jàppale ko sa njaboot gi. Ana lan ngay wax ci loolu, yaabooy?
Man kay xanaa kontaante rek, di leen ñaanal yal na taxawaay bi yàgg. Jërëjëf, jërëjëf. Man nag damaa mun la wax, waaw, damaa mun la wax, waaye maa ngi kontaan moom, kontaan naa trop. Jërëjëf, yal na taxawaay bi yàgg. Jërëjëf, nee na leen Yàlla fay.
Bismillah. Ok, jënd ci soble nga jàppale ci njaboot gi. Yaabooy, képp koo xamante ni bëgg na laa jàppale, am nga Wave?
Waaw, man yor naa Wave.
Am nga Orange Money?
Déedéet.
Ginnaaw si tey am nga carte d'identité?
Waaw, am naa.
Sa tur, ban tur moo nekk sa carte d'identité?
Fat Faye.
Fat Faye moo nekk sa carte d'identité.
Waaw.
Bëgg naa bu ñu fi jugee nii rek nga dem ci benn kii yu Orange Money ngir mu tijjil la compte Orange Money.
Waaw.
Sa numéro bi nga xamante ni moo nekk ci sa compte, ban numéro la?
Numéro bi, Fat bi joxal ma ko numéro bi.
77 346 69 62. Maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre vidéo bi, ngeen jàppaleel ma ko te Yàlla tax. Yëre doomam, fajum doomam yi, ndax bu sañoon tey njabootam gii ñoo koy sauver, bu sañoon tey njabootam gii ñoo koy dimbali, bu sañoon tey njaboot gii ñoo koy jàppale ci dund, jàppale ko ci taxawaay bu ama am solo. Kon sunu yaay, ñu ngi lay sant di la gërëm. Yaa booy, ginnaaw bi nga xamante ni indil nañ leen xarum tabaski, ana tey lan ngay wax ci lii nga xamante ni defal nañ leen ko te Yàlla rek tax, te xaaruñu ngeen sant ñu, xaaruñu ngeen gërëm ñu, dañoo bëgg ngeen sant Yàlla, delloo seen xel ci Yàlla, xam ne lii nga xamante ni xew na fi sunu borom rek la neex.
Waaw, ñun kay dañ leen di sant rek, di sant Yàlla ak seeni waajur ak ñu leen booleeg ñun, boole leen ak Yàlla, boole leen ak seen liggéey bi, di leen ñaanal Yàlla. Loo leen mën ren rek, Yàlla ngeen ko mun déwéni déwén yu bari. Yàlla jàppale leen, jàppale ñëpp. Te moom mi képp ku ko jàppale di nga xam ne jàppale nga, ndax mi ngi nii dafa feebar.
Dëgg la, képp ku ko Ndeysaan.
boole bari na. Wuute waale rek si yaramam bi.
Ndeysaan, feebar yi mu boole bari na, te xam ngeen ni njabootam gi moom rek la ñu yaakaar, dafa war a wér, dafa war a gudd fan, ndax ku yor ñu wéradi yow da ngaa war a wér, waaye bu fekkente ne wéroo, nan ngay def ak ñu wéradi? Da ngay sonn lool. Kon na ci ñëpp jàpp, jóg taxaw dimbali ko te Yàlla rek tax. Moom soxna Fat Faye mi nekk fii ci montagne, ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci koñ bi, secteur bi, borom mbaax yi, borom daraja yi, borom alal yi, gëstu leen Fat Faye mii nga xamante ni mu ngi dund ci seen biir koñ. Boo demee sax bëgg ngeen koo dimbali, waaye xamu leen woon lan moo xew ci kër gi. Tey ànd taxawu ñu Wéradi TV indil nañ leen ko. Yaa Adama Sène, ndeysaan, yaa Adama, yaa Adama, ban analyse nga def tey ci kër gi nga xamante ne fi lañ dugg si tey? Li ma gën a metti, xam naa moo la metti, mooy borom kër yi nga xamante ni saa buñ amee ay njaboot yu am feebaru xel rek, ñu wàcc leen ak seen yaay, bàyyi leen, sànni leen ngir njaboot gi nga xamante ni moom la leen Yàlla jox. Yaa Adama.
Waaw, salaamaaleykum encore. Comme Baye Pape ni mu ko waxee rek, ñuy wax borom kër yi nañu ragal Yàlla, ndax ñaata nit ñooy faju, ñaata nit ñooy jël ay millions di ko def pour ñu mën a am doom.
Yow suñu borom teg may la doom, teg ko fa nattu, nga ne déedéet doo ko fa xaar, nga wàccee ko seen yaay. Dañuy woo ñëpp ñu jàppale Fat Faye te Yàlla tax, te xam ne Fat Faye jàmbaar la, Fat Faye ku mën a muñ la. Ñu si woo ñëpp ñi nga xamante ne saa su Baye Pape dugalee kaa mu doon seen kaa, tey jii ñu ngi leen di woo ngeen def ngeen daan def te Yàlla rek tax.
Joxal ma sëñ Fallou. Maam Fallou, xam nañ lépp, da ngay sàkketoo tàngal bi rek, waaye bët yi tooy na xepp.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar wax ami internet yi, di siyaar kulluhum rek kuñ fi fekk, di siyaar soxna Faat Faye, di ko jox wàccuwaayam, di wax ni jàmbaar la, waaye nag gën a jàpp rek, xam ni àdduna ki am ak ki ñàkk fi yam, lépp lu fi man de nekk rek fi lañ koy bàyyi dem ci këru dëgg ga. Kon ñu ngi tàllalaat doxo ñëpp di wax ni na ko ñëpp ñëw jàppale, surtout nag ñi nga xamante ni suñ borom dogal na ñu ngi ci koñ bi te tane ko as tuut, bu ñu xaar nañ ñëw dimbali ko te Yàlla rek tax. Di ñaanal di Baye Pape bu baax a baax a baax, di wax ni lépp lu mu man rek bu déwénee Yàlla na man la ko raw, ndax saa bu xëyee xëyee ma gontam yëpp dimbali jaamu Yàlla yi moo tax. Dem rek heure bi mu ngi ñu fekk clinique ñu toog di jël ay biteel, tey mu ngi fekk ñuy wër jaamu Yàlla yi pour dab seen bànneex. Kon nag Yàlla na Yàlla def tawfeex rek, defal ko jàmm, defal ko ñëpp. Loolu laa lañ am luñ ci wax Baye Pape.
Ak saa yakun xanaa samay kàddu rek mooy di soññaat kulluhum ci képp koo xam ne rek suñ borom dogal na nga nekk ak sa wayjur bu jigéen, di wax ni chapeau à notre maman, suñu yaay yi kenn amul seen fay. Wax dëgg Yàlla yàgg naa metti nag, yàgg naa metti. Suñu baay yu bari dañuy daw seeni responsabilité, buñ demee ba lépp sotti ci la ñuy soog a nangu. Maa ngi toogoon ak sama génn góor mu may wax ne ma xoolal jigéen coono yi muy daj ci doom. Mu ne boo nekkee borom kër yor say doom ñuy ay tuut tànk, dimanche nga am gan ci kër gi, xale yi dugg ci salle bi di jooy, automatiquement baaji day dégager responsabilité am, day woo yaa ji diw, mu ne naa, mu ne kaay jël sa doom ji, parce que dañoo bëgg a noppalu. Kon jamono boobu moom bokkatul. Mu ne su xale bi demee ba am 20 ans, 21 ans, commencé liggéey, fayeeku salaire bu njëkk ñëw jox ko papaam, mu ci la bàyyi di soog a woote ne kaay nuyu diw sama doom la, parce que bi mu commencé di am njëriñ ak di jëriñ ci la bàyyi di ndogo nangoo doon bàyyi. Yaay yi nag muy taw, muy naaj, muy guddi, muy bëccëg, ñoog seen ay doom. Moo tax maa ngi ñaan ñi nga xam ne Yàlla suñu borom dénk na leen ñu nekk ak seen ay wayjur, moo xam ak lu melokaan bu mu mënti am, rawatina sa wayjur bu jigéen. Maa ngi ñaan na ngeen teel a jaamu Yàlla ci seen wayjur yu jigéen yi balaa ñuy wàcc liggéey. Dab seen bànneex ci lu ngeen mën, jaayante dimbali seen yaay yi ci lu ngeen mën, di leen nax ak a neexal. Lépp loo xam ne lu bëgg-bëgg wayjur bi la, demal nga jaayante ko ñëw jox ko sa wayjur. Bu sa xolu wayjur bu jigéen seddee ci yow, nga dégg ko say loxo mu ñaanal la, jarul ngay wuti sëriñ, jarul ngay jébbalu ci kenn. Sa wayjur bu jigéen rek mat na la sëriñ. Di waawaat rek àdduna, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp, Yàlla bu la dara dal, Yàlla na Yàlla sàmm tut tànk yi, aar leen ba ñoom seen yéene. Lii mën na jeex, wallaahi azim nattu la rek, te wallaahi azim dina jeex incha allahu rabbi. Yàlla na ko Yàlla def. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Am dooral fi cëm.
Xal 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 mais.
Waaw, yow léegi am nga xar mais léegi ñun loo ñuy ñaan, ñun amaguñ xar. Ah déedéet, waxuma amin. Moussa am nga xar mais ñun dañoo war a am xar.
Moussa wax la ñu.
Ñun duñu am xar.
Amiin.
Waxal ñu ñaan Yàlla na ñu am xar nag.
Amiin, am xar bari.
Ah amiin waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah sunu baay, xéewalu Yàlla yegsi na. Lii yaay borom xar maa ngi nii, xartum baa ngi nii. Bul ñu sant, bul ñu gërëm, dellool Yàlla njukkal, xam ne lii Yàlla rek la neex.